Na projet bi gaaw, nañ ko togg gaaw, servir ko, ndaxte askan wi dañoo yàkkamti.
Pour kan? Abdou Karim?
Abdou Karim Gueye.
Lu mu wax?
Acca, moom nag dafa yëkkati ay kàddu récemment rek ci live bi nga xamante ne rek.
Abdou Karim Aïssata, li mu wax, boo seetee ba ci biir, dëgg la d'une part. Parce que bu fekkee ne ñi doon xeex ba dugg kaso, ñiy dee. Te ñi dugg kaso, li tax ñu dugg kaso mooy projet bi. Ousmane Sonko ak Diomaye.
Dëgg la.
Fallu ci réew mi. Ban demee ba fallu, wax fa dëgg Yàlla, war nañoo taxaw seeni mbir. Jéem a xool naka la ñuy mën def ñu génn. Ndax benn kaso Fas benn kanu benn fan bu kaso bu la leer ne ni kii dafay fanaan.
Séddale gi daal.
Maanaam kooku xalaatam bu fi war a defaat suba, day mel ni at ci moom. Parce que kaso neexut. Kon foofu la Karim Xrum Xax wax ne nanu taxaw ci ñooñu, ñu gaaw génne leen.
Lu leer.
Mais moom itamit
Parce que mi ngi naan sax day dem Rëbës.
Merci beaucoup, waxoon na ne day dem Rëbës. Loolu moom ñëpp ànd nañ ceeg moom, mais na ko waxtaan ci njekk ak teey rek ak dal. Parce que jërul xiiroo ak ŋaayoo.
Soo dafa xaw a mer rek wala.
Parce que aussi tamit nguur gi, buñ fàtte ne nguur gu bees la. Defaguñ fi une semaine wala 2 semaines booy xool. Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu xewee yàggut. Yaakaar naa ne fan yi nañ xew ci biir koor gi.
Dëgg la.
Donc jàpp naa ne booy tuxu nag fu bees di dem, koo xam ne tegewul sax saaga mën naa wax. Boo demee fenn faaw nga nekk di defar ak a defaraat rek léegi yooyu. Amaana yooyu moo leen di jàpp ba amaana duñ tal yenn yi. Donc boo waxtaan ak ñoom, amaana buñ jotee sa message mën nañ xam ne li nga leen wax dëgg la. Bu ko defee ñu gaaw daal di koy def. Man loolu laa jàpp ne loolu mooy dëgg. Mais ñoom wax dëgg Yàlla, amaana coono gee leen jàpp. Parce que ki nga xamante ne nii Diomaye bi mu faloo, toog na une semaine yoo xamante ne nii ba daanaka déggante wala tam Papaam.
Papam.
Kon kooku yaakaar naa ne kooku yenu na pression.
Dëgg la.
Kon man foofu laa gisee amaana am na dëgg. Waaye dëggam gi nag na ko na ci ànd ak dal rek.
Na xaarandi rek.
Na xaarandi ànd ak tey ak tekk. Te jàpp naa ne Ousmane Sonko ak Diomaye mos nañ kaso, xam nañ luy prison. Jàpp naa ne duñ mës a fàtte ñi nga xam ne dañoo nekk ci prison yi. Man lii laa wax.
Alors Aha, voilà.
Dafa am yërmande rek.
Ngoné, loo si wax?
Parce que dafa am yërmande, parce que prison moom jaar na fa te gis nañ ñi fa nekk lu ñuy dund. Te gis ngeen ñoom biñ leen di jàpp ak nu mu demee, ñi am nañu ay blessures, ñi ñu gaañ leen seen tànk dagg, ñi seen bopp toj, te teewul na noonu lañ leen jëlee ñoom ñëpp def leen ci prison bi. Moom tam dañ koy comprendre rek, parce que yaakaar naa ne prison bu demee ba nga xam ne moom ci xeex bi la bokkoon, macha Allah, nekk ci li nga xam ne moom mooy côté opposition bi. Ba tey ñu toog, parce que ñoo xam ne tey defaguñ fi sax 15 jours nga bëgg a taxaw, xëy na dënn la bëgg a waxee ak xol la bëgg a waxee, ndax macha Allah jàmbaar la ci xeex bi. Boo xoolee népp taxawaay bu rafet bi mu ci am. Mais képp ko jógee prison, yaakaar naa ne boo xoolee ba gis doxalinam da nga koy comprendre. Parce que fee boo fa jógee, Xët-xët gi mën nga fa jaaree baax, mën nga fa jaaree sa am fuite de mémoire wala dara.
Xët-xët bi.
Mais moom itamit yërmande mën na koo pousser ba mu yàqamti, parce que tey boo fekkee yow nga jaar fa, gis li nga dund tey ji ba nga yàqamti ñi nga xam ne xale yi des ci ginnaaw ñu taxaw libéré leen wala dara. Mooy li ma leen wax, sa nguur dafa metti. Tey ñu ngi doog a toog même pas 15 jours ñu jël fonction. Yaakaar naa ne passation de service bi le 2 la woon.
Dëgg la.
Te le 2 ak léegi yaakaar naa la ci tegu parewul même pas 10 jours sax. Kon nag loolu boo amee ak ñi nga xam dañoo des ci prison bi, kon yaakaar naa ne ñoom duñ leen fàtte, duñ leen bàyyi ginnaaw. Mooy président. Président moom yaakaar naa li nga yenu dafay metti, li nga yenu dafay diis. Ndax tey jii seen xel a ngi fee, ndax ñoom it mos nañu, daj nañ fa. Xale yi tamit ñoom lañ doon xeexal, ñoom lañ doon wàcc di leen jàppale ci côté opposition bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Kon xam naa ne moom bu waxee noonu dafa waxee dënn ak yërmande, ak tamit ku jógee prison da nga koy comprendre. Man de ku jógee prison, boo ma dóoree, boo ma saagaa, lépp dama lay comprendre. Parce que may xam ne kaso dafa metti. Nga nekk ci quatre coins yooyu nga def fa ñaata temps, dafa metti.
Dafa metti lool. Laay waxati ko.
Kon nañ ko comprendre te xam ne ñun ñëpp ñoo far. Réeroo amul, dara amul.
Ñàkk waxtaan a am.
ñàkk Waxtaan a am. Te bu ñu toogee waxtaan rek dinañ trouver am solution.
Macha Allah. Loolu neex na.
Su ko defee jàmm mën a ak salaam mën a am.
En tout cas am na solo. Fi ñuy jeexalee li nga xamante ne rek mooy people bi ci topp ka ak sëñ Bada. Donc si yow lañ koy accentuer, ki nga xamante ne rek yow, macha Allah, nga jege Mame Ndiaye Savon lool. Waaye ki nga xam ne moom moo di Sidi Diop nag dafa génnee woy. Man démb laa déglu woy bi. Alors daal di bàkk, mi ngi noonu nag. Jërëjëf Ousmane, yaa wóor nag. Donc daal di bàkk ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon, ne ko magu bébé Eva. Askanu Sénégal ñëpp ne Sidi Diop dafa clash Awa Ama, ndax gis nañ ci biir koor gi bébé Eva jooy yi mu jooy ba ñi ko xamul woon xam nañ ko. Récemment ndogu bi mu def mu andi polémique, Awa Ama audio fuité yi, jàppal bàyyil Awa Ama. Sidi Diop nag génne beneen facette, bàq Mame Ndiaye lu am solo, lu saf-sap. Yow yaay ne ko yaay magu bébé Eva. Ba tax na rek jamono gi relation bi nga xam ne am na ci diggante Sidi Diop, Mame Ndiaye Savon ak bébé Eva, dañoo écarté Awa Ama.
Mais xam nga way bi dañu war a laaj, dañu war a lijjanti naka la demee.
Ni way bi demee.
Ndax est-ce que du bébé Eva moo dem ci Sidi Diop ne ko way ma ak Mame Ndiaye Savon, wala Mame Ndiaye Savon moo dem ci Sidi Diop ne ko way ma ak bébé Eva?
Ah, parce que je me rappelle Appelu yaa Awa Rasoul maa ngi fa woon, Sidi Diop ma nga fa woon, Mame Ndiaye Savon ñu nga fa woon, ba ñu ko ba interview bi ñu doon def, Sidi Diop ak Mame Ndiaye Savon ñoo taxaw nii.
Waaw.
Mame Ndiaye naa ka ba kan ma wal ci sëñ Fallou ak yooyu noonu di ko tooñ.
Xam nga tey jii Xam nga tey jii ni Awa Ama bokkee foofu, noonu la fa bébé Eva bokkee.
Xam naa nag Sidi moo ko digoon way. Dëgg la.
Donc lu nekk mën na xew, surtout ci rawatina ci mbirum jigéen. Tey jii bébé Eva mën na dem ne Sidi Diop dama bëgg nga woy ma maag Maam Ndiaye sama mag ji. Moom mu woy ko. Loolu kese la.
Dàq bi Rëy na de.
Waaw, loolu mais loolu kese la.
Am na leen Sidi Diop moo nekk ci diggante bi di leen jaxase.
Déedéet, Sidi Diop moom talul loolu. Mooy comme li ma la wax rek, lii ma la wax rek nii la ma demee, parce que Sidi Diop benn affaire la tal, muy Zénitham bi le 29 juin à Paris, France. Foofu la tal focus ci loolu. Donc amul temps di nekkul sax ci yooyu. Mais nag moom waykat la, ku ko fay mu way la. Amaana nag bu fekkee ne kii bébé Eva dem na ci moom ne ko dama bëggoon nga way ma maag sama mag ji Maam Ndiaye sama, te man noonu laa ko jàppee.
Yaakaar nga Yaakaar nga bébé Eva fay Sidi Diop?
Non, noonu laay jàppee, noonu la rek la mën a doon. Même bu ko fayul tamit, moom bu ko fay way moom mën na ko, parce que ci kër gi la bokk. Sidi Diop moom ku dul bébé Eva sax da lay way. Moom amul problème boobu. Moom bu fay xanaa bañ laa gis, mais bu la gisee moom wax dëgg yàlla.
Mais gisoo ne ins bi Woy bi dañ koy gaaralee Awa Ama.
da lay daal di way.
Yow depuis démb TikTok ba léegi woy bi mooy actualité.
Waaw, xëy na xëy na nit ñi Xam nga nit ñi moom lu sotti rek ñu wutal ko borom. Loolu rek la, mais du leneen. Amaana nit ñoo ciy indi polémique rek naan nii wala naan nangam, mais jàppee ma ko noonu. Man ni ma ko jàppee, amaan nit moo dem ci Sidi Diop, soit bébé Eva, ne ko way ma ak sama maam, sama mag Maam Ndiaye sama mu waaw mu way ñoom leen.
Noonu nga ko jàppee. Ana Awa Ama, yaa ngi koy gis? Suba teel.
Awa moom gëj naa ko dégg. Gëj naa ko dégg. Mais Mais xam nga moom mooy saraxu suba teel, moom kenn mënulu ko dara.
Mi ngi ñëw ci Matar.
Même buñ ko dàqee day ñëwaat. Comprendre?
Day ñëwaat.
Day parce que man Woo na ma appel vidéo, war na ma mi ngi foofu, mi ngi biir foofu.
Yéen da ngeen di muñ rek. Ndeysaan, di la confirmer.
Waaw, di ma
Aw na sama xarit bi nag daa doy waar de, ku baax la nag waaye.
Waaw, mais xam nga ñoom moom jigéen ñi yaa ma gën a xam. Seen xuloo yooyu moom, mais jàpp naan daal loolu lii moo ci war a am moom. Waaw, gisuma
Mais nag Sidi da kaa war a bàqal. Sidi na bàqal Awa, yow tamit na ko way.
Non, da koy way, way na ko bu yàggul rek yaakaar naa.
Ah, da ko way. Ah.
Ah, da koy way. Non, waykat yi amuñu problème
Ngoone Sidi Diop nag jamono ji bës bi Mame Ndiaye Savon, Sidi nee na bu ñu waree ba noppi rek ñu xam ne lépp dëgg la.
Ah, macha Allah, way bi moom wax dëgg yàlla way bu rëy la, way bu neex la, ndax Sidi Diop fii way na ci réew mi ku ne. Kon bu jekkee jekki rek way ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moom mooy bébé Eva, daf leen a war a way rek way leen, parce que ñu Sidi di way gënuñu ko. Mais li am Sidi deful dara ci d'après lu ñu gis, deful dara Awa Ama. Awa Ama lu ñu dégg ay saagaam mu yàgg, mu nekkoon lu bees wala lu yàgg yépp, moom lañ dégg ay saagaam, moom lañ dégg ay waxam. Sidi Diop nag waykat la rek, day way. Bu sentiré way Mame Ndiaye Savon, bu ko Mame Ndiaye nee way ma sax da koy wax. Way bu ko bébé Eva waxee da koy way. Dafa way rek, way bi concerné wul ki nga xam ne moom mooy keneen ki Awa Ama. Bu ko waroon a way da koy way, mais ñoom ñaar la way, dafa war a way, way leen rek. Man gisuma ci dara loo xam ne tey erreur la, parce que dafa woy bébé Eva, woy kële, dafa war a way Awa Ama. Waru koo way, da ko war a ñi mu war a way rek la way. Wax dëgg yàlla way bi neex na, Mame Ndiaye Savon la way ak bébé Eva, tegu na ci temps ak heure.
La way.
Waaye Awa Ama moom ku ne gis na saago yi nga xam ne wax dëgg yàlla moom la ñaaw lool, mu teg ko ci nga xam ne mooy ndoddu Sidi Diop. Même bu dee Sidi tooñ, Awa Ama tooñ, Awa Ama lañ dégg. Wax ji ñaaw na, saaga yu ñaaw moom dafa rafetul sax, kaddu yi dafa rafetul sax ci jigéen.
Wallaay.
Di ko génnee wax fi xeetu saaga yu ñaaw yooyu. Lu may wax noonu, jigéen moom topp nga showbiz ba jaay sa bopp, waaye topp nga showbiz ba lambal sa bopp. Ndax yenn saaga yu ñaaw yu vulgaire yooyu moom wax dëgg yàlla rafetul. Sidi Diop nag dafa war a woy rek, woy na.
Woy na.
Du question dafa tendance ki tendance kële, ndax waxu leen lu ñaaw, tuddul Awa Ama, gaaruwaale ko, mais am na droit woy Mame Ndiaye Savon, mettre ko en valeur. Am na droit tamit woy bébé Eva, mettre ko en valeur kese, parce que dafa woy
Fi ñuy jeexalee, Boucher Ketchup nee na bu ko neexee.